أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة ومن تبع نهجهم إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu dugg. Yàlla nañ ko yeggale ak jàmm. Di ci profito di baalu àq ñépp ak fuñ mënti nekk, waaye itam di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu lépp lu ñu ko jaamu ci weer wi, waaye tamit mu kalaase féetale sunu woor gi ak sunu jaam gi yépp ci fa mu féetale bu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ci mbaaxam mën na ko yéege ñu ci daraja yonent bi nañuy nangoo kooram ak i jaamu yàllaam. Yàlla defal ñu xéewal gu toll noonu, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Su ko defee li nga xam ne nag mooy sunu programme ci weer wi, ñu ciy jéem a góorgóorlu di ci fàttalante ak sunu mbokk jullit yi, dara gënu ci alquranul karim ci weer wi nga xam ne weeru alquran la, ni ko Yàlla waxee subhanahu wa taala, wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci lañ wàccee alquran. Mu dellu waxaat ci jeneen saar, inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Te Laylatul qadri ku ko xam xam ne ci biir koor gi la ne. Weer wu tedde noonu, màgge noonu nag, ñu wàccee ci téere bu màgge noonu di alquranul karim, dara gënu cee yell ñu koy fàttalante ci weer woowu lu gën alquranul karim. Ci jeneen weer sax munta nekk, waaye ci weer wi nag ci rawe. Moo tax ñu bëgg a jël sunu yitte yépp di jàngat ak di dimbalante ak di fàttalante téere bi nga xam ne sori woon nañ ko lool, ñu dellu sa nag. Na doy rek ñu dellu si ci weer wi nga xam ne weeram la moom. Fàttalante gi nag li gën a la ca gën a wér, la ca gën a baax mooy li nga xam ne moom mooy alquran ji ñu firi ko. Firi mi nag du pirim xel wala pirim xalaati sunu maas gi, waaye firi mi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee. Ndax kat Yàlla moo ko wax ne ko wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Yàlla jox na la yow yonent bi loo xam ne yow rek yaa mën a tekkil nit ñi li leen Yàlla wax ci seen téere bi. Léegi yonent boobu bu jàllee nag ñamu yar te firi leen ko, ñooñu seenum piri moo raw piri moo mën a gis ci kaw suuf ak wali yu ko mën a firi nag.
Firim saaba yaa gën a xóot, gën a wér. Ñooñu bu ñu jàllee nag, ñi leen topp ca ci yoon woowa, ñoo gën a yey ñu jël seeni wax. Waaye du nekk prix moo xam ne rek da ngay dégg tuuti ci arab rek di firi wax ji noonu. Saar yi nga xam ne tamit moo gën a yell pour ñu koy firi, wala moo gën a jekk ci société bi ñuy dund ñun Sénégal, mooy saar yi gën a ndaw, saar yi gën a féete suuf, saar yi gën a gàtt, nga xam ne ñépp mën nañu ko, wala boog fekk na ne ñépp mokkal nañ ko ba pare. Waaye nag loola ñu mokkal ba pare te xamuñu ko, te am lu baree bari lu ca nekk loo xam ne jotuñu koo dégg, ay wax yu baree bari yu ca am yoo xam ne jotuñu koo jot, nga wax leen ko, firil leen ko, la shakka moo ëpp doole fuuf nga firil leen suuratul Baqara ak li muy gudd gudd ak li muy màgg màgg. Moo tax ñu fas yéene mbir mi nekk loolu, nekk ne saar yu nga xam ne moo gën a féete suuf, yooyu lañuy dalee ci suuf di yéeg. Waaye prix moomu tamit dafay tege ci xam-xam, maanaam du bokk ak yenn prix yi yenn mbokk yi doon def, nga xam ne ñi ñu bëgg a saaga ci sufiyanke yi yëpp ci prix mi la ñuy jaare pour wax leen li leen bëgg a wax. Te prix moomu itam doo wax benn téere lay jóge. Lii ñuy def nag insha allahu taala, tafsir yi bari na lool ñi nga xam ne ñoo bind ay téere di ko jàngale, waaye insha allahu danañ ci sukkandiku ci téere bu ñuy wax at tahrir wa tanwir, fóore ju ñuy wax Cheikh Mouhammad Tahir Ibnu Ashur dëkk Tunisie, moom moo ko taalif. Téere tafsir la bu yaatu lool, waaye nag danañ ko jéem a tënk yaataay boobu incha allahu taala ci diirub weeru koor gi. Xëy na bala ñu cee jeexal wala bala ñoo jeexal koor gi ñu am tuuti ci ay saar incha allahu taala. Su ko defee téere boobu nga xam ne moom la ñuy sukkandiku ci moom, te Tahir Ibnu Ashur at Tunisi taalif ko, mu tudd at tahriru wa tanwir. Téere bi sax mi ngi tudd tahrirul maana sadid wa tanwirul aqli al jadid min tafsiril kitaabil majid. Waaye moom mi nga xam ne moom moo bind téere bi, moom moo ko tënkaat, gàttal tur wi, tuddee ko at tahriru wa tanwir min at tafsir. Muy téere bu am solo nag lool, ndax li nga xam ne moom lañ doon wut ci yeneen tafsir yi, te lu waay gàtt xam-xam war a xam ne tafsir bu nekk am na lu mu ëppalee moroom ja. Am na tafsir yoo xam ne ci balaaxa lañu jëm, maanaam ci waxinu arab lañu gën a jëmale seeni tafsir. Lu ci mel ne tafsirul Kashaaf bu Zamakhshari. Am na tafsir yoo xam ne itam ci wàllu xóotal ay maana, maanaam génne ci ay mbóot, moom lañu gën a jëm, lu ci mel ne Mafatixul Xaybi bu Razi. Am na tafsir yoo xam ne tamit ay atte moo nekk ci biir, comme tafsirul Qurtubi, aljaami li ahkaamil Quran. Am na tafsir yoo xam ne tamit ci ay asar la gën a jëm, maanaam ay xadis lay sukkandiku Ak ay yeneen ak yeneen lu ci mel ne Jaamiul Bayaan bu Tabari tafsiram bari na. Ci loolu ngay xamee ne tafsir bu nekk dafay am lu mu am loo xam ne xëy na yeneen tafsir yi duñu ko am. Jàmbaar ji nga xam ne nag mooy Atahir Ibnu Ashur, comme moom mujj a ñëw yàggul, moom dafay mën a boole li nga xam ne moom la ñëpp waxoon, mu jéem koo tënk ci tafsiram bi, jariñu ci ñëpp, waaye tamit indi tuusu boppam, indi gis-gisi boppam ci biir te mu ànd ak xam-xam. Moo tax téere bi gudd lool, yaatu lool. Ñu gis ne nag suñu bëggee jariñu ci tafsir yépp dañuy sukkandiku ci moom, moom mi nga xam ne sukkandiku na ci ñi ëpp ci ñi tafsiroon mbir mi. Moo tax ñu gis ne téere boobu moo gën a yell pour ñu sukkandiku ci moom, insha allahu taala. Su ko defee tey jotaay bi li muy doon rek mooy xamle maanaam asaasiyaatu mbir mi, maanaam lii nga xam ne moom la ñuy def mu tudd tafsirul Qur'an. Laata ñuy dugg xëy na tey dañuy ibbi rek, waaye ci beneen numéro bii di ñëw ci la ñuy tàmbali tafsir saar bi ñuy njëkk a tafsir insha allahu, Fatiha lay doon. Su ko defee nag am na mbir yoo xam ne mënul échappé, mënul raw ki nga xam ne moom mooy dugg ci mbir mi mu xam leen, yooyu ñu jéem ko yaatal tey incha allah. Ñu bëgg a def tafsir bi tafsir boo xam ne nag ñépp ñoo ciy jariñu, ki jàng ak ki jàngul ak ki xam tuuteek ki xam lu bareek, yépp ñoo ci bokk jariñu incha allah. Léegi lépp loo xam ne xam nañ ko ci li ñuy tafsir mu jóge ci téere bi ñu leeral ko, ñu gisoon ko ci beneen téere tamit te téere bi indiwu ko ñu junj ko. Kon tafsir bi naruta gàtt, naruta tënku, tënkuwul ci firi ay baat, waaye saar bi yépp dañoo bëgg suñu ko tafsiree ba pare nga xam ne yow mi ko xas ba déglu kenn dootu la ko tafsiral. Waaw, maanaam danga ci am xam-xam yu baree baree bari insha allahu taala. Li ñuy def nag mu tudd tafsirul Quran nag, ñu bëggoon a xamle rek tafsir ci boppam moom mooy lan, ndax tafsir du baatu wolof, du baatu wolof, même baatu wolof bi sax ci baatu arab bi lañ ko daggee. Wolof dafay wax firi, firi alquran. Loolu nag ci tafsir ji ci baat bii la jóge. Même alquran du baatu wolof tamit, ci alquran la jóge, waaye boobu sax moo gën a leer. Baat yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ci biir tamit du baatu wolof, maanaam aaya, laaye sàngam, saar sàngam, yooyu yëpp ay baati arab la. Kon nag faaw ñu dellu ci baatu arab ja pour xam baat boobu dëgg-dëgg mooy lan. Tafsirul Quran. Léegi kon baat bi li mu doonoon mooy at tafsir. Am na lu muy nurool lu tudd at ta'wil, waaye comme tey ci tafsirul Quran lañuy dugg, war nañoo xam lan mooy at tafsir. Tafsir baat bi mi ngi jóge ci fassara. Baatu fassara boobu sax dafa am lu ci dugg loo xam ne shadda lañ koy wax, waaye ca njàlbéenam moom fasara rek la woon, nga xam ne masdaram mooy nekk fasr, alfasru nekk masdaru fasara. Tafsir Mooy masdarum fassara. Ñaari baat yooyu yépp nag boo ko boolee lim lay jox ci làkkum arab moom la ñuy wax al ibanatu wal kashf, maanaam ak leeral ak linti lu lënt, wax ju lënt ñu indi jeneeni wax joo xam ne wax ji ñu mujj indi mooy leeral wax ju njëkk ja nga xam ne dafa am lu ca lëmu. Wax ji ñu mujj indi mu firi lale, leeral ko, tas ko. Loolu la ñuy tuddee tafsir. Loolu la ñuy tuddee ak tafsir. Kon nag ñaari baat juddoo na foofu ci maanaam linti lu lënt ak firi lu fasu. Loolu ñaari maanaa am na ci, am na alfasru ak tafsir googu. Léegi nag lan moo tax waxuñu fasrul qur'an waaye ñuy wax tafsirul qur'an, te ñaari baat yi wax nañ ne ñoo tolloo maanaa? Am na ñu ci indi ay sew-sew wax ne baatu fasru nag ci lu jëm ci matière la gën a jëm, maanaam mbasin bu lemu lu ñuy tiri wala taxaaru findifeer bu ñu laxas ñu koy tiriwaat, ñu koy dindiwaat, ak lu wala ñax mu kii ñu koy tas, xëy na am luñ ci seet wala dara. Ci lu jëm ci matière lu ñuy laal la gën a jëm. Waaye tafsir nag dafa jëm ci leeral lu xelu, lu jëm ci xel, lu fasu cim xel ñu koy dindi. Ñoom ñaar ñëpp ñoo yem ci linti lu lënt wala dindi lu lëmu. Waaye nag tafsir ci wàllum xel la jëm. Buñ nee tafsir rek li ñuy firi wala li ñuy lënt linti lu lënt la cim xel. Loolu Raghibul Asfahani wax na lu mel noonu ci téereem boobu di Mufradatul Quran. Léegi nag kon lan moo tax tadif jooju nekk ci nag ñuy wax fassara tafsir? Wax nañ ne faala lu ci ëpp suy ñëw ngir baril la. Maanaam tafsir bu ñu koy wax mooy ni muy lintee wala ni muy leeralee la lënt dafay jéggi dayoo, wala boog daf koy leeral ci leeral gu yaatu lool, ba tax ñu tuddi ñu koy wax tafsir. Tafsir li takthir, ngir baril mbir mi. Waaye nag loolu mooy li jëm ci wàllum baat bi kese, lu jëm ci wàllum baat bi kese. Waaye tafsir buñ koy wax ci sunu làkk ak ci ni ko mbokk yi di déggee saa su nekk bu ñuy wax tafsir, loolu tur la ci ab xam-xam, ndax tajwid mooy rafetal dara. Waaye buñ nee tajwid rek xel yépp dafay dem ci njànginum alquran. Naka noonu buñ nee tafsir mooy leeral lu lënt. Waaye fu ñu waxee ne tafsir la ñuy def rek, loola dafa mujj nekk baat boo xam ne dafay tegtale aw tur. La muy tegtale aw turam loola xam-xam la. Xam-xam boobu nag li muy def mooy dafay gëstu di leeral maanaay baati alxuraan yi, baati alxuraan yi seeni maanaa ak la ñuy junj. Loolu la xam-xam boobu di leeral. Di leeral itam yoo xam ne mënees na koo jariñoo ca loola, ca baat yooya. Lool nag bu yaatoo lool tafsir la tudd, waaye buñ ko tënkee lool it tafsir la tudd, ndax leeral na lu lënt ci ay baati alxuraan. Kon li ñuy def, donte ñun ñi ngi nekk ci juz'u amma, nga xam ne mooy xaaj bi mujj, du tee Loolu day tudd tafsir. Moo xam li ñuy def lu gàtt la wala lu gudd la, tafsir la, ndax am na yenneti baati alxuraan yoo xam ne lënt na yu ñuy firi, yu ñuy gën a leeral ci jeneeni wax. Wax jooju ñuy indi di gën a leeral baat yi nga xam ne ñoo tënku ci biir alxuraan. Mu nekk benn saar day tudd tafsir, ak mu nekk ñaari saar, ak mu nekk ab jukki. Kon baatu tafsir googu xam nañ ko. Kon tafsir ku la laajoon lan lay firi wala lan lay jëm, danga ko xam, ndax da nga xam ne ci baati alxuraan yi ñuy gëstu ji lan mooy ay maanaawam ak fan la jóge ak lan lay junj. Loolu ci la wàllum tafsir bi jëm. Kon foofa tamit warees naa laaj, suñu bëggee xam maanaay alxuraan yi fan lay jóge wala fan lay, lan lay junj, nan lañuy xam-xam boobu nga xam ne mooy jàngale loolu, xam-xam boobu moom fan lay jóge, wala ki bëgg a tafsir alxuraan moom ci lan lay sukkandiku pour mën a leeral ne maanaa ji maanaa sàngam la yor, baat bi maanaa sàngam la jamtal, wala wax ji ci lii la sukkandiku. Loolu am na ay bagages yoo xam ne kiy tafsir alxuraan mënu koo ñàkk. La ca jiitu moom mooy xadiis bi nga xam ne moom mooy firi alxuraan, wala sunna comme ni mu gën a yaatoo. Loolu moo tax sax tafsir am ñu koy tuddee istimdaad. Istimdaad ndax li nga xam ne moom la mooy sàkkoo tëbb, ndax li nga xam ne moom la firikat bi di firi du nekk luy jóge ci xelam, mais am na feneen fu mu koy tëbb jee. Foofa mu koy tëbb jee nag la jiitu mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci waxam ak ci doxalinam ak li mu jàngal saxaaba yi ak li saxaaba yi jëlee ci moom. Façon ak tafsir googu nag moom la ñuy tudde at tafsiru bil ma'thur, mooy ngay tafsir tafsir boo xam ne lépp mi ngi jóge ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Waaye comme yonent bi nag du baati alxuraan yépp la firi nag, du saari alxuraan yépp la wax, kon am na leneen loo xam ne soxla nañ leneen pour mottali ko. Moo di ne soxla nañ waxi keneen. Kon ñi gën a yell ñi soxla seeni wax mooy saxaaba yi, ndax ñoom donte loola ñuy wax mën naa am jógewul ci yonent bi directement sax, waaye ñoom seen dégg-dégg moo ñu gën a jege dégg-dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo gën a jege ñeneen ñi ci xam maanaa yi, ndax ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lépp nag su ko nit ki amee ba noppi, war na cee yokk nag xam arab, làkkinu arab, ndax loolu ci la alxuraan wàcc. Su fekkee ne jekku nga loolu lépp nag te jekku woo arab, am na looy mën a firi ci alxuraan, waaye am na loo xam ne doo ko mën a dégg. Kon loolu mënul ñàkk ci nit ki xam luga, xam sarf ak naxu, xam maani ak bayaan ak badiya. Loolu tafsirkat bu nekk la war. Lu mel noonu moom la Zamaxshari doon wax ca téeréem ba Alkashaaf, ca tàmbali ja, di wax ne lu nit xam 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 alquran, wala boog lu nit jekku-jekku mbir yi, moo xam ci xadiis ak ci leneen ak leneen lu mu mënti doon, waaye am na mbir yoo xam ne mënu koo ñàkk, te su ko ñàkkee wurul tafsir, mooy almaani ak albayaan, maanaam balaaxa. Su ko nit ki ñàkkee rek mënatul a tafsir alquran.
Wala boog dana bari lu baree baree bari loo xam ne dana ko rëcc ci mbir yi. Loolu nag moom la kii di Ibnu Ashur foore, maanaam loolu la jàmbaaree, moo tax ñuy sukkandiku ci ay waxam. Waaye tamit faawu nit ki kiy tafsir mu xam sababi yi tax laay yi wàcc, ndax loolu su ko xamul rek dootul mën a jariñ lu bare bari. Faawu mu xam laaye sàngam laata mu koy firi, mu xam laaye ji nangam moo xewoon, contexte bi ci la ko Yàlla wàccee. Su ko defee xëy na loolu du lool rek la laaya ji di jariñ, waaye loolu mooy départ am moom, faaw mu xam ko. Ndax am na sax ñuy tafsir ci sufiyanke yi tafsir boo xam ne alquran dañ la koy tafsiral comme que ne dafa wàcc ci yow nii tey, nga xam ne même tur yi alquran di utiliser dafa am lu muy firi ci ñoom. Firawna dafa am lu muy firi ci ñoom, Muusa dafay am lu muy firi ci ñoom. Maanaam palaas yi alquran di tudd dafa am lu ñu koy firee ñoom. Mu nekk tafsir yu amal solo doomu aadama bi ngir mu xam moom mooy kan, ngir mu xam nan lay jëflante ak boroomam. Loolu lépp ñoom ci alquran lañ koy génnewee. Waaye loolu nag ñoom ñiy def tafsir yooyu du ñu jóg rek jël tafsir bi def ko noonu, waaye dañuy firi alquran ji ci ni nga xam ne noonu la ko yeneen tafsir yi di firee ba pare. Mooy wax sababi nuzul yi, li tax alquran ji wàcc, aaye sàngam lii moo tax mu wàcc, mi ngi wàcc ci diw, diw la doon xas wala diw la doon xupp wala yonent bi la doon bégal wala nangam ak nangam, ba loola jeex. Ñu def ci suuf nag luñ tuddee al ishaara, daan ne nag lii nag buñ ko doon firi ci làkkum sufiyanke yi moo di ne yow doomu aadama bi nangam ak nangam ak nangam, nga xam ne dootuñ tudd fa mu wàcc ak ka mu wàcc ca moom ak yooyu yëpp paase nañ ko. Dañoo ñëw ngir defar la yow, ngir wax la yow yaay kan, te ci aaya bi la ñuy sukkandiku. Nangam mooy firi nangam ci yow, nangam mooy firi nafsu ci yow, diw bu ñu ko tuddee ci laaya ji mooy firi nangam ci sa biir. Noonu lañ koy firee ba mu jeex. Waaye loolu nag boroom xam-xam yi dañoo wax ne firi façon ngi firi yooyu pour ñu nangu ko faw nit ki dafay xam la ko jiitu ba pare, te dafay dëggal la ko jiitu. Su fekkee ne dafa wax ne tafsir bële baaxul, tafsir bi sufiyanke yi di tafsiree alquran loolu rek loolu la ci Yàlla jublu, jubluwu ci yi mu tuddoon, loolu su boobaa loolu dafay dugg ci firqa bu sànku bu ñuy tuddee al firaq al batiniya. Ndax ñoom dañoo gis ne alquran maanaa yi wàcc maanaam baatin bi kese moom mooy dox, zahir bi nii dara baaxu ci. Maanaam li nga xam ne moom la ñu gëm ci alquran, gëm ne lii dafay firi nangam, lii dafay firi nangam, ñoom loolu kontewul ci ñoom. Moo tax looloo tax ñu sànku. Yooyu yëpp nag moom la borom téere bi dajale nag xam ko. Faaw ñu junj nag ne tafsir boobu ñu doon wax ci wàllu sufiyanke yi loolu am na. Am na tafsir bu ñu tuddee al bahrul madid, ki koy tafsir mooy Ibnu Ajiba. Boobu lañ bëggoon a jël sax, waaye dafay xaw a lënt lu bare bare bari ci ñiy déglu. Tafsiru sufiyanke la bu am solo, al bahrul madid la tudd, Ibnu Ajiba Achaadali moom moo ko bind. Moo bind tamit Iqaazul Himam di shara xikam Ibnu Ataillah. Léegi yu bari yooyu dajaloo ci tafsir bii nag muy Tahrir wa Tanwir bu Ibnu Ashur, moo tax ci la ñuy tàmbalee. Lii ñu def ci dañ ko doon def rek pour ibbi xel yi ci wàllu tafsir ak mooy lan ak ci lan lay sukkandiku. Xëy na am na lu baree baree bari luñ ci waroon a yokk Ci wàllu njàngini alquran, ci wàllu lu baree bari loo xam ne dafa am jokkaloo ak wàllum tafsirum alquran. Waaye damaa jàpp ne suñu ci duggoon loola di ko def, xëy na mën nañu jël 10 fan yu njëkk yépp di ko def ci loolu, te xëy na waxtu wi matewul loolu lépp. Moo tax ñu bëgg a yàmbale mbir yi foofu. Su ko defee nga xam ne daanaka directement beneen numéro bi ciy topp dañuy dugg directement ci saar bi nga xam ne moom la ñuy tafsir bu soobee Yàlla. Li ñuy tafsir nag jàpp naa ne yàkkamti wuñ ci dara, maanaam fu ñu weer bi yemale ci tafsir ñu yem fa. Mën naa am na weer bi yépp nekk fatiha kese rek, waaye na nekk ne rek suñ ca génnee fatiha dafay nekk lu leer ci bopp ñépp. Mën naa amit ñu yem fatiha, falaxi ak naasi kese. Lum ci manti doon daal na fekk ne loolu lépp dafa leer naññi, dara lëntatu ci bopp nit ñi. Jàpp naa ne loola lu ama am solo lay doon ci nit ki, ndax su fekkee ne weer bi yépp moom jàng na ci fatiha ba xam li aju ci fatiha lépp ak liñ ci wax lépp, jàng falaxi ak naasi ba xam la ca aju lépp. Léegi su ko defee loola su ko nit ki xamee te loola lay jullee, xëy na bu kàbbaratee xelam dana gën a xalaat ci li muy def wala li muy wax. Loolu mooy sunu jubluwaay ci mbir mi. Moo tax ñu bëgg ko yemale ci saar yooyu, te saar yooyu moom la nit ñi di ëpp lu ñuy wax ak di ko jullee ak di ko ñaane. Insha allahu taala ci noonu lañ bëgg a doxe. Séentuwuñ mukk xëy suba wala bii di ñëw nii ñu daat ci tafsir fatiha mu jeex. Jàpp naa ne ci xamle luy fatiha rek mën naa nekk darsa ba, wala xamle luy bismillahi rahmaani rahim. Noonu lañ ko bëgg a yaatalee, te jàpp naa ne mbokk yu baree bari danañ ànd ak man ci loolu. Jàpp naa ne loolu tamit mooy ëpp solo fuuf ñu firi bis bu nekk ñu firi benn saar. Incha allahu taala noonu lañ ko bëgg a doxale. Ñu ngi jéggalu ci guddal gi tey, lii ci wàllu ubbi la woon. Su ko defee ci beneen kii bi nag la ñuy tàmbali tafsir bi incha allahu taala. Ñuy jéggalu bu baax a baax a baax ci xat-xat yi, xëy na muy fekk nit ñi ñi sant Jóob ak yooyu ñu ngi waaj di wuti luñ dogoo ak kii beeg yu mel noonu. Léegi su ko defee ñun fii dana fekk ñu naafila ba noppi. Xëy na loolu dana ab ñu baree bare ñoo xam ne njóobee ni du leen neex, waaye daal noonu la mbir yi di demee incha allahu taala. Ñu ngi leen di tàggu fii, xam naa ba beneen numéro bii di ñëw ak jàmm. Ajjuma nag du bokk ci jouru tafsir yi, waaye yeneen bis yëpp incha allahu dañ koy tafsir. Kon samedi incha allahu la ñuy dajewaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.